Waaw, ñoo ngi toog ak toujours ak Ipo Ngari. Ipo Ngari, dañuy jeexal, xam naa da nga war a dem jëli micro bi tuuti.
Non, mais du ma laal micro léegi.
Léegi doo laal micro, jubilé nga.
Jubilé gu ma sax, mais comme que dama sant Yàlla. Ndekete li ma doonoon, li ma Yàlla def, am nañu ko bëgg a doon. Kon dama leen di yaatalal rek ba xam.
Dëgg la, mais léegi naka santé bi? Santé bi léegi ça va?
Tànk bi ma.
Yaram bi léegi ça va léegi?
Waaye ça va kay, moo tax ma toog nga may interview.
maa Ndeysaan.
Sant Yàlla lay def.
Alhamdulilah.
Mais nit tamit aussi. Iba, maa ngi lay gërëm di la sant. Ma feebaree laa la soog xam. Nit tamit da ngay wér di feebar, di dund di dee quoi.
Dëgg la.
Waaw, yooyu jarul ragal.
Yow jarul ragal. Léegi pour terminer interview bi, ma ne sànq après nga dagg ma, ma ne da nga saf sàpp si réseaux sociaux yi depuis temps yëpp. Ipo Ngari jàppal fii, jàppal fële, am benn interview boo def ak benn xale bu jigéen, sama benn concert, ah, coow li na kur, mais loolu nan la demee sama frère?
Waaye Loolu du dara, xam nga ñun famille làmb ci kaf lañ ñu xam.
Dëgg la.
Ah, yow fii nga xam ne géew bi samay moroomu dooma fi nekk ak samay moroomu sët. Kaf rek laa fiy def.
Dëgg la.
Mais nag dañuy taw yi. Sénégal dañu am jot léegi. Dañu war a dem liggéeyi. Encore yu mel noonu sax dafa baax. Parce que ñi la xam dañuy xam ne yow da ngay kaf rek.
Dëgg la.
Mais ñi la xamul di ko féetale feneen, ñu ngi indil seen bopp bàkkaar. Te bàkkaar boobu yëpp, Yàlla da koy indiwaat ci Ipo Ngari, defal ko ko ay yiw.
Dëgg la.
Loolu la moo tax booy wax da ngay xam li ngay wax. Man duma caaxaan kat.
Wallaahi.
Kenn xamuma ci loolu.
Wallaahi.
Sama jabar a nga ne yëgal ko sax yaramam, parce que jëkkëram 9 heures lay tëdd. Kenn mësul ñëw ne Ipo Ngari fay ma. Wala ñu woo ma téléphone di ma wax ko kasaw kasaw, dama doxul ci yooyu sax.
Dëgg la.
Yooyu.
Say doom yi nan lañ ko jëlee?
Mais sont des intellectuels, xooluñu loolu sax. Paa bi xam nañ ne paa bi farceur la. Parce que dama ko dund ak ñoom ci kër gi. Xale bu jigéen day romb sax, ma naan ko: "Eh, sama chéri." Yooyu ay kaf la. Ngoro ku koy def doo dem ci média yi di ko fa takk. Xanaa di nga dem ci suuf wala dara. Ah. Ñun mësuñu fi nax.
Te yow doo ngaaga naan di plein moo toog nii.
Xam nga, bul waxal sa bopp nangam, bàyyil nit ñi waxal la ko. Mooy li ma laaj ci bëri. Xam nga musuma taxaw fii ne maa dàq bëri du.
Déedéet, nit ñee koy wax.
Boo ma ko buñ ma ko laaj woon du ma ko wax.
Dëgg la.
Biita Njaay dund na ba dee, musuma daan. Njuga Ja. Guèye Camara. Sadio Camara. Faga 2. Papay Oussa Sow. Aliou Ndiaye Kaolack. Modou Pouy mi gaañu. Tant d'autres. Benn mbër rek laa daanu, muy Birahim Ndiaye. Ndax su ma ko nee: "Mais mbër, yow bëri da doo bëri." Mu ne ma: "Damay bañ nga daan ma ëllëg, palmarès bi nga ma ciy boole." Dafa bañu, dafa nangu du bëri.
Du bëri.
Mais amul ku ma daanul Fass. Mais daan ñëpp kay, ma daan la kay. Benn waay Maro Balde dafa ñëw daan Sadio ci guddi gi. Daan Papa Gueye. Rakku Mbaye Gueye. Daan boo yëpp, jël succès bi Fass. Vendredi soir la ko def. Ñu dem kër ga, Mbaye Gueye na ma: "Bii rus naa trop." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne couronne Fass bi ñu waa ji ñëw jël ko, metti na ma quoi. Ma ne ko: "Léegi nag?" Mu ne ma: "Ngoon nga bëreeg moom, yow rek yaa ko mën." Ma ne ko: "Ah, baax na." Ba ngoon. En même temps maa yor micro central bi. Les années 60, 74, 75. Samedi bi jot, ñoom Boubacar Seck, assurance Diop, boobu dañu bari xaalis, ñoom ñëpp député yëpp ñëw ci bappat bi. Boobu Mbaye Gueye dafa am succès. Maaro ñëw rek, ma ne ko nii, mu ne ma: "Du ma bëreeg yow." Mbaye Gueye, xam nga rek, non, da ngay bëreeg moom. Ah, insisté, Maaro nangu. Ñi ma xam-xam nañ ne kii maa ko mën, mais ñi ma xamul may wër géew bi ñu naan kii waaye yow. Mais keroog dama daan Maro, mooy premier combat, dernier combat. Façon alal bu nekk may nañ ma ko. Nit ku baax ku ne topp na ma ci, muy góor di jigéen nag. Ma dem Mali ànd ak ñoo ko bàyyi daan champion ba. Jeexuyu ko ba xayo ko la ñu woo pale bi fees del, ma daan waaj. Waa ba ma ko bañ. Boole waaj ñu samedi ba ca tegu, maison des jeunes te Médina Coura, ma ñëw daanaat ko.
Allah.
Basan yi ñu ma jox, xar yi.
Lu ne ñu jox ma ko. Boobu express baa ngi daw. Bi ma ko indee, sama yaay ngi dund, dafa ma ne lii moom moo ko danga ko sàcc. Ma ne ko déedéet, ba ma ko laa demoon yaay mu ne man kay tàggu nga ma, mais valise yi foo ko jële, ay wax ak lu ne laa indaale ko. Donc yàgg naa def jaloore. Mbaye Gueye yóbbu na ma ngin gi néew ki waroon bëre grand combat bi ñëwul. Mbaye Gueye na ma jël. Ma ne ko même ci naka laa koy jël? Mu ne dinañ la fay 3500. Boobu 3500 xaalis bi
bari.
Mais ma dem soufflé guñu sax, waa di dóor ma ci naw. Moo tax ma ne la mbër boo kaawatee bul dem, parce que boo demee amatoo fa sens. Ma arrière ba récupéré, du ma ko dóor, dama daw rek dëbb ko sama loxo ci kaw, padd ko paldum dàllawle mu jaaxaan. Ma jël succès ba ak tant d'autres, tant d'autres. Li ma fi def bari na. Mais jomm naa toog naan di kañ sama bopp. Yal na ma Yàlla musal ci loolu. Mais dama koy bàyyi ak ñi ko fekke woon. Te am xam-xam. Di fàttaliku. Ba mën a ëllëg ñu toog seede ma. Mais li ma bëggoon, comme que maam Gorgui Ndiaye mi ngi dund, nga dem fa benn bés, ne ko émission Ipo Ngari la ñuy def ci Fass. Léegi yow Ipo Ngari mooy kan?
Mooy kan, d'accord.
Damay tëgg, damay bëre, damay fecc, te ku ma tooñ ma diggaale kook yow. Am personnalité, am yaay ji baax nag ak baay bu baax, Badara Mbay Kaba ku mu yar. Nga xam ne moo ëppoon Youssou Ndour succès. Ku mu yar, xiifuma, maruma, sant Yàlla.
Tu étais un enfant gâté.
Non, tu sais, yow, tu as été chez moi.
J'ai vu.
Bu ma tey su may tiitaru, di nga ko xam.
Wallaahi.
Mais am na fi samay morom yoo xam ne duñ la woon fi ñu dëkk.
Déedéet.
Koo dégg mu naan jaaral kër ga. Boobu saal baa rafet.
Ndeysaan.
Déggoo ma de, Iba jaaral kër ga waay, booba de am na fu mu la entré. Man daal maa ngi sant Yàlla. Liggéey naa ba retraité. Je touche du bois. Maa ngi dundal suma njaboot. Yàlla di ma ci jàppale. Yàlla may na ma nit ñu baax ñi trop sax. Di gërëm nag sama sëriñ Pape Sakho bu Iliman Sakho, Alaaji Ibu Sakho. Pape Sakho jëkk a seetaan film bi, woo ma ne ma xam nga Ipo? Ma ne ko waa. Mu ne ma ñii xamuñu la, man maa la xam. Te Pape Sakho xam nga kuy jàng alxuraan. Mu ne ma maa la xam. Xam
Mais léegi Ipo Ngari, si c'était à refaire, action boobu da nga koy defaat?
Action boobu du action. Moom moo ko actionné. Mais comme ñi ngi toog di waxtaan rek, nga sàcc ma dem teg ko. Waaw, mais xam nga yow kooku man yooyu dama ko dépassé sax.
Wallaahi.
Wóor na Yàlla.
Metti na la de.
Am na metti na ma, mais metti wu ma, ndax am na lu ma yokk. Ipo Ngari, Ipo Ngari nga mel ni tuq su bënn. Mais ñi ma xam am ci mbégte, ñi ma xamul am ca bàkkaar. Kon bàkkaar boobu ñoo ca am moom dañ may arrangé, parce que léeg-léeg nga xool ci kii bi, internet bi, ñu bindal nit loo xam ne wóor na ne kii loolu du dëgg. Waaye loolu nga defee suñu digganteeg suñu borom da nga koy rëcc. Il faut nga layoo ko. Moo tax kii nañ ci teyluwaat quoi. Dund bi fii dafa gàtt, te koo fi yàq derem wala nga waxal ko lu dul dëgg, bu ëllëgee di nga taxaw kanam suñu borom baroon dem àjjana mun a waxal ak Ipo Ngari ma. Te kaf dafa am nit ki doo gàdde ay stress rek. Dafa am yoo xam ne réew mi sax dañ ci war a kontaan. Stress bi dañ ci nit ki ay diw kii nii noonu ay kaf la ak ree.
Dëgg la, mooy dafa mel ni bi ngay kaf ak tubaab bi ñëwoon fii.
Waaw, mais Dama ko dafa ñëw ne daf may filmer.
Donne-moi xaw ma lan.
Tubaab bi.
Tubaab bi.
Ma ne ko si tu ne donnes pas l'argent, tu ne vas pas me filmer. Xam nga yooyu kaf la. Mu génne 1000 francs, ma ne ko su petit Modou Mbaye daw di ñëw, ma ne ko va là-bas yow toi bokkoo. Mais yooyu ay kaf la. Ah.
Dëgg la.
Lan lay 1000 francs lan la ci man? Ah, quelqu'un qui est millionnaire nga naan ko ay 1000 francs, lan laa koy doyee? Mais kaf la ci biir kaf. Lamb dafa yàgg ak kaf. Ablaye Naar da daan kaf, ñeneen di kaf, ñeneen. Ñun ci loolu la ñu màgg yaroo ci. Mais li bon mooy actionné. Man actionné wu ma.
Actionné woo.
Su may def lu bon xanaa du ma dem ci écran yi di ko wax.
Ak sone woo, wallaay ak sone woo.
Maa ngi toog jàpp sama njàmbur. Te pourtant du ñu weer jigéen. Su ma waxoon nga ne du dëgg.
Dëgg la.
Mais man sama maandute ak sama aar moo ma mayul may def sax yu ñàkk fayda yooyu waaye.
Jërëjëf Père Hippo, kontaan naa leeral yi. Di la ñaanal gudd fan ak wër, di la ma ñaanal wër gu yaram, wër gu yaram bu sax.
Iba gudd naa fan.
Di la ñaanal wër gu yaram bokk.
Waa da nga naan. Rallonge bi yàlla na ko yàlla mottali.
Yàlla yàlla mottali rallonge bi.
Voilà, fi mu ne ci rallonge laa nekk.
Ba Ndar. Passé Ndar dem.
Ma ne ci rallonge laa nekk.
Kon yow bonus ngay dund.
Ah.
Yow promotion si promotion ngay dund.
Waaw, mais exactement. Il faut les promotions en marketing.
Waaw.
Xam nga jànguñu dara.
Dëgg la.
En marketing. War nga jaay sa, da ngay jaay sa bopp. Di jaay sa produit.
Waaw.
Tey Madame Faye Sall sax seetaan na affaire bi.
Dëgg la.
Ñoom Malick ak ñoom Macky Sall sama xarit seetaan na ko.
Seetaan na ko.
Ah. Amadou Ba. Ah. Futur président seetaan na ko.
Ak Macky Sall la la message bu mu ko seetaanee.
Ah.
Macky Sall lu mu la message?
Non, dafa ma war a yónnee moom Marème Faye.
Dañ laa war a yónnee.
Waaw, parce que.
Non, kon bu koy andi maa koy jëli de.
Kon yaa ngi jëli lan?
Yónnee yóbbante bi.
Non, jaru ko.
Jaru ko.
Léegi ñoom xam nañ fi may woowee. Mais yow ngay dund, waxuma réew mi yëpp bëgg la, mais genn wàllu réew mi yëpp bëgg la. Doo sant yàlla ak julli ci yonent bi.
Dëgg la.
Gërëm maam borom Touba mii seen maam. Léegi luñ bëggati? Ah. Li gën a daw sama yaram.
Waaw.
Serigne Mbaye Mansour. Yàlla yàlla yokk ko leeram.
Ndeysaan.
Xam nga moom il ne triche pas.
Ne triche pas.
Pape Sakho yóbbu ma Ngapparu. Ay jàng yu fa amoon. Ne ko Ipo Ngari laa àndal. Mu ne ko voilà. Ma dem toog ci kaw tribune bi, ñoom gouverneur yëpp toog. Man daal dama jékkee-jékki rek. Ana Ipo Ngari? Ma ne sama fit na tës. Ñu ne wuyul sëñ bi yow. Ipo Ngari kaay fii. Ma wàcc jàkkaarloog moom. Defe na lu nekk la. Mu ne ma yow daal Ipo Ngari jaaxal nga ma. Man ko ba jàmm la si. Mu ne ma yow daal ay ca ay ca ay ca te doo bëri mukk. Far lamp yi fay, looloo ma ci sawe keroog. Donc maa ngi sant waa kër Ibou Sakho yëpp. Parce que tamit nit da ngay am jumukaay. Man waa Tëngéej laa. Maak Ismaïla Lo ñoo bokk benn koñ.
Ndeysaan.
Ibou Sakho ñoo bokk, mook sama baay la woon.
Ndeysaan.
Maak ay doomam la fi mu nekk nii. Voilà.
Ñoom Adja Mati Sakho.
Waaye dama soxlawul dara waay. Léegi léegi nii. Giñ naa ko ci màggal yàlla. Su ma woon sama téléphone. Ne Pape Sakho nangam. Léegi mu indi ko. Keneen noonu, keneen ma am loolu daal.
Jërëjëf.
C'est que soxor dafa am.
Dëgg la. Soxor dafa am.
Ibra Mbaye ngi nii, dama bëgg. Kaay Ibra. Lu amul seede neexul, kaay nii.
Ah. Émission bi ala daw me na.
Ibra Mbaye ñëw na. Doomu xaar xaar mi. Xam ne maa ko yar.
Waaw.
À ba aar moom Mbaye Gueye ñoo bokkoon benn kër. Guddi guddi dañ daan dajale cere yi.
Waaw.
Ñun ñëpp fa la ñuy reere.
Ndeysaan.
Da nga ma doon laaj ndax yow ñu ne dama mën a bëri.
Waaw.
Ma ne su ma ko waxee du saf. Mais léegi nag am naa ku ma waxal.
Ibrahima Mbaye, loo ñu mën a wax si Ipo Ngari, jeunesse Ipo Ngari, bëre Ipo Ngari?
Waaw, li ma ci mën a wax mooy rek, Tooma, maa ngi lay nuyu di la fay, di la gërëm, di la jox sa wàccuwaay.
Fay naa la bu baax.
Di gërëm sunu mag yi nga xam ne moom la ñuy wax ña ko jong di ko wooy Ipo Ngari.
Ndeysaan.
Kii xañ na yàlla moo am nu mu def rek, mais fa mbéy gee tolloo ko waroon toll ci làmb. Ñi takk ngëm ñëpp laa la wax, Fass ku fa ñëw jaaxal ñu, boo daanee waa Fass moom moo lay daan. Li may wax ñëpp dégg ne ku juddoo Fass yaroo fa xam nga ko. Suñu borom moo ko féetale moom nu mu féete ci làmb. Mais heure bi doon fekk ñaan Ipo Ngari dafa war a jubilé ci nombre de combats yi mu bëre.
Est-ce que
Kii daf ñoo yar, am lu mu def lu bari Fass. Nii mu toll nii la toll. Dina nax ñu bari ci àdduna nag. Nii mu toll nii la toll.
Dëgg la.
Rëyul, bëggul àdduna, fii la teg àdduna.
Ndeysaan.
Suñ borom moo ko bindee nii la mel. Ñun mu ñi nga xam ne moo ñu yar, ñun xam nañu ko.
Dëgg la. Kon nan nga dundee action bi génn semaine bi passé, jàppal Ipo andi Ipo, vidéo boobu doon daw, yow nan nga ko dundee?
Vidéo bi ku xamul Ipo xamuloo ko.
Wallaay, lan la wax léegi.
Ku ko xamul xamuloo ko. Ñun ñi mu yar xam na ne lii da koy dund ak ñun sax, di ko dund ak ay doomam ak ña mu yar Fass.
Ndeysaan.
Milieu làmb nag moo doy waar. Réseaux sociaux yi ñëw, jamono soppeeku.
Ndeysaan.
Mais jamono yi tout tànk ñoo doon tout tànk sax ñu tëgg ay kasak. Sax laa la Ipo bu ñëwul du neex.
Du neex.
Suñ borom moo ko cërale yi moo ko cërale.
Ndeysaan.
Kii kilifa la.
Kilifa la.
Dem na Màkka ñaari yoon ba ñetti yoon. Am na ci yoo xam ne su koy wax kii sëtam la, kaf la, kaf la, day foog sëtam. Wan ko ne tollu nga jamono, war ngaa mën a am jëkkër. Nit ñi nañ bàyyi fi ñu yóbbu wax rafetul. Kii dafa njaboot. Technologie yi dañu xool li ñuy def. Xale yi nga xam ne ñoo ci bokk dañu xool li ñuy dugal, xam ne ëllëg du añ mais dañ mën naa sédd de. Loo enregistré ti soo ko dégloo mais dindil. Kii di kaf ak doomam, kii di sëtam. Ta caatu Ipo Ngari sax am ak xale bi. Waaye ngeen bëgg yóbbu affaire fu muy eggul.
Jërëjëf.
Nañu rafetal soow mi dugg ko marché.
Jërëjëf.
Kii ku ko xamul xamuloo ko.
Ñu tàggatoo Ipo.
Jërëjëf Ibrahima Mbaye. Li nga wax ci man dégg naa ko te sosuloo ko. Loolu kon contentement la ci am. En tout cas Iba, maa ngi lay gërëm. Mais yow tamit am na question bu ma la bëgg a laaj.
Mooy la?
Parce que dañuy yeewu bëgg journal sunu lamb. Ñu naan mook stade ànd, nga jënd stade, benn page kese nga ciy fekk. Waaw, loolu ma bëgg la laaj, lan moo ko indi?
Loolu directeur bee ko andi.
Da ngeen fay wala?
Affaire yi ñoo doxatul, site yi ñoo ko rey ba mu dee.
Site yi nag.
Waaw.
Je vais proposer quelque chose. Xam nga yow nitu làmb.
Waaw.
Lii da nga ko yor nii rek. Mais bi ngay bind.
Waaw.
Boobu ñii ñëpp nekkuñu fi.
Dëgg la.
Mais site yi nga xam ne amaluñu géew bi njariñ.
Waaw.
Waruñu fay billet nga def ak di jël nit ñi di leen filmer.
Dëgg la.
Ah, war nañ leen seetaan. Comme que ñoom du ñu génne lu rafet, lu ñaaw rek la ñuy génne.
Jërëjëf Ipo.
Jërëjëf Iba Kane.
Di la ñaanal wërgu yaram.
Dëgg la.
Di la ñaanal promotion gudd fan bi, Yàlla gën ko yokk.
Waaw, rallonge bi, waaw.
Rallonge bi, Yàlla na ma ko Yàlla yokkal. Yàlla maa ngi la koy ñaan.
Xam nga dañuy waxtaan.
Waaw.
Nga may laaj.
Waaw.
Fi ñu bëgg a jeexale.
Ah.
Ki ma mën a seede ñëw toog seede. Waaw, léegi nag kon loo bëgg?
Jërëjëf.